Waaw, xam naa salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, xanaa di leen oo si suñu bés bi le 8. Le 8 nag, le 8 mai bi ñu jëm nii di dimanche, incha Allahu yaa rabbi. Ginnaaw bi ñu génnee si koor gi, Yàlla dafa dogal groupe Duwaawu Minal Kitaabi wa Sunnati si ndigalu El Hadji Adama Sarr ak mbokk yi nga xam te ne moom ñoo ko bokkandoo liggéey bi, ku mel ni Ismaïla Gueye, Mouhamed Kalidou Fall, Cheikh Ahmed Tidiane Gueye, Baye Mbor. Yàlla dafa dogal at mu jot weeru koor bi, bés bu jot si bésu weeru koor yi dañ doon jàng Suratul Ixlaas. Ñu ngi daan jàng limu 150 000 wala sax limu 200 000, léeg-léeg sax ñu xër xër ba teg 200 000 yu teg. Kazalika noonu la ñuy tegaale suuratu Yaasin gi si wet gi, def ko ak jaamu Yàlla. Loolu yëpp nag, mbokk yi, dañ ko tuddee woon sukkaru koor, ay sukkaru koor jëme ko si Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, rasulul umma, ak mbooleem jullit fu mu tëdd rek ñu yéene la yoolu ñaan boobu, Yàlla jotale la ko sa biir bàmmeel. Loolu nag buñ ko defee ba noppi, ba weeru koor wi jeex, dimanche bu njëkk si bu ñu oree, dañuy dajale ñëpp, incha Allahu ya rabbi, fii si kër Pape Isaaqa Diagne, kër Pape Isaaqa Diagne imam, sa rond point ba si wetu station Total ba. Foofu la ñuy daje dimanche bu jot à partir de 10h30, ñu jàng kaamin, tëj ko, def suñu 16 641 latif ak ñaan ya si aju. Bu ñu paree jox kilifa yi, tabaarakallahu, ñu bokkandoo jotaay bu am solo boobu. Ñu ngi si oo ñëpp nag, ko tànkam oyof rek, jàppal ne bés boobu sa bés la, bésu ñaan la. Am nañu yaakaar ne lu fa nit ñaan yéene ko, Yàlla nangul la ko balaa at may dellu si nga teg si sa bët. Lu si nit ragal tamit di ko dàqalu, Yàlla mën na la muccal si loolu ba nga mucc si. Lu nit di yootu mu tey it, Yàlla mën na la ko jotali. Yàlla nañu ko Yàlla boole jotal. Kon nag ñu ngi si oo ñëpp, di si oo nag sama xaritu bopp spécial muy As Malick Faye bu Seydil Hadji Malick Sy. Kooku Yàlla moo ñu boole, moo tax ñu ko As Malick Faye bu Seydil Hadji Malick Sy. Yàlla na Yàlla def sutura, defal ko ñëpp. Kàddu yooyu nag si ndigalu Cheikh Omar Diagne la, moom moo ñu sant ñu def ko. Kon nag yéen ñëpp ñu ngi leen siy xaar, incha Allahu ya rabbi.